Amaat mbégte beneen yoon, comme ni ñu koy defee rek altine bu jot ci waxtu wi, ci seen émission Parlons environnement, di ci ànd ak ñi nga xamante ne nii seen xam-xam màcc na ci lépp lu jëm ci wàllu alam gi ak lépp rek lu nga xamante ne nii bokk na ci wàllu environnement bi. Tey jii rek ñu am mbégte di dalal ki nga xamante ni moom mooy monsieur Babacar Nam, mu nekk RUC de Mbour, ñu gën koo xam ci responsable unité communale wala boog délégué communal bu SONAGED. Ah, SONAGED, ñu gën koo xam ci Société nationale de la gestion intégrée des déchets, nekk fii ci diwaanu Mbour. Ñoom itam di am liggéey bu am solo bu nga xamante ni rek ñu ngi koy def, lépp rek ci lu jëm ci wàllu mbalit. Bala ñuy def dara rek, dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo, ñu daal di ñëw ci waxtaan bi. Monsieur Babacar, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Salaamaaleykum DJ Mo, maa ngi nuyu auditeur Rendo FM yëpp, leen ziar, leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di nuyu sama délégué départemental Mbaye Diaw mi nga xam ne moom mooy hiérarchie bi au niveau de département de Mbour. Di nuyu les agents de la propreté SONAGED département de Mbour, plus particulièrement waa Mbour ak waa Saly, Ngexoox, Joal et tout. Di remercier aussi les collecteurs, ñoom ñi nga xam ni liggéey bi ñoom ñoo koy doxal, les superviseurs. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Man tam maa ngi lay jaajëfal, di fàttali ne que ñi ñuy doog a dab rek, yéen a ngi seen émission Parlons environnement. Ngir participer ci émission bi rek, mën ngeen a def 88 628 00 66, 88 628 00 66. Ma laaj bu njëkk bi rek, Babacar, mooy SONAGED, comme wax naa ko léegi, Société nationale de la gestion intégrée des déchets. Boo doon ñëwaat ci kuréel gi, ni mu nekkee ci dëkk bi, waaye itam hiérarchie bi, ci wàllu ban ministère la bokk, lan mooy seen liggéey ak lan mooy seen ay rôle ci li nga xamante ni moom mooy wàllu mbalit?
Merci DJ Mo. SONAGED, comme ni nga ko waxee léegi-léegi, Société nationale de la gestion intégrée des déchets. Donc société la ba nga xamante ni c'est une société générale. Ba nga xamante ni le président de la République, son excellence Macky Sall, moom moo ko def société générale nationale ba nga xam ni par décret assemblée ñoo ko voté, validé ko. Donc mi nekkoon unité de coordination muy UCG. Donc léegi ñu indi ko SONAGED, def ko direction générale. Raison pour laquelle donc ñun suñu liggéey lenn la, mooy lépp lu jëm ci wàllum environnement, mbalit, désensablement, liggéey ak collectivité territoriale beeg yëpp, loolu suñuy domaine la. Donc à travers Mbour laa mën a gën a mën a waxee, parce que ñun Mbour nañu habitué, donc fii nañu indi. Donc Mbour suñu liggéey mooy déjà en partenariat avec collectivité territoriale, parce que ñoom ñooy toxal suñu liggéey déjà. Hiérarchie bi fii, on a un délégué départemental muy Mbaye Diaw, moom mi nga xam ne moo jiite délégué départemental de Mbour yëpp. Après am na les RUC. Les RUC duñ leen partagé, parce que am na RUC Saly, am na RUC Mbour, am na RUC Somone, am na RUC Joal. Man nag la Yàlla def, man maay RUC Mbour bi. À part le délégué départemental, man Babacar Nam, man maay RUC de Mbour bi. Ça veut dire que ni la commune de Mbour si samay loxo la nekk maanaam.
Ok, donc léegi kon mën nañoo wax ni bokk na ci compétence transférées yi. Ndax dama la dégg léegi nga wax ne que yéen a ngi liggéey en parfaite synergie ak collectivité territoriale bi wala collectivité locale bi. Kon mën na wax ni que lu jëm ci wàllu environnement wala lu jëm ci wàllu insalubrité dafa bokk ci li nga xamante ni ci comme compétence transférées yi la, noonu la demee.
Si compétence transférée la bokk, parce que boo xoolee sunu société bi fi mu nekkoon ak fu mu jëm léegi, boo xoolee rek xam ni si loolu ñoo ngi ciy doxal bu baax a baax a baax a baax. Parce que ñun instant yi du ñu woon mbalit da ngay jël rek yóbbu rek sànni. Léegi nag domaine boobu nañ bëgg mu jeex ci Sénégal, mbalit di produire richesse. Ñu siy génnee richesse bu takku takku ba nga xamante ni képp kuy liggéey ci mbalit, boo ko xoolee sax yow da nga koy ñee.
Da nga koy ñee.
Voilà, loolu la suñu.
Dinañ ci ñëw nu mu gën a yaatoo. Dama bëgg ñu ñëw rek hiérarchie bi ak nomenclature bi ni mu demee. Comme ni nga ko waxee, état par décret la ñu ko jëlee ci UCG, mu nekk rek benn direction à part, waaye tam mu nekk tam loo xamante ni dañ ko décentraliser, gox bu nekk ak ña nga xamante ni noonu lañ cay liggéeyee. Wax nga léegi RUC, yow moom mooy waaye moom ngay représenté yow fii ci diwaanu Mbour. RUC yi la mooy seen liggéey ñoom?
RUC bi moom, maanaam man Babacar Nam, sama liggéey ci Mbour, ça veut dire que ni lépp lu waa SONAGED war liggéey ci Mbour, ci samay loxo la nekk. Maanaam lépp lu ñuy wax ci mbirum salubrité, mbirum SONAGED Mbour, mbirum set geeg, xool dëkk bi noo mel ak tali beeg yooyu noonu yëpp, ci loxo Babacar Nam la nekk. Mais man damay
Kon hiérarchiquement mën nañu wax ni que à part le délégué départemental, ki nga xamante ne moom moo fi jiite ci département bi, À part kooku, hiérarchiquement mën nañu wax ne que yaa ci topp.
Hiérarchiquement, à part Mbaye Diaw mi nga xam ne moom mooy délégué départemental, Babacar Naam moo si topp, moom mooy RUC de Mbour. Maanaam RUC Mbour ba mu daj, Babacar Naam moo jiite ñëpp, à part Babacar Diaw moom mooy hiérarchie.
Ok, léegi à part yow ñi nga xamante ni mooy agent yi, am na ay superviseurs.
Waaw, les Agents yi, boo xoolee agents yi, duñ leen départager par équipe.
ñoom lu seen liggéey ñoom?
Parce que boo xoolee yow da ngay dox, di nga gis tali bu ne, di nga fa gis sa équipe yu fa nekk. Équipe bu ne am na superviseur bu ko jiite. Maa ngi si profité di nuyu superviseurs yi, ñoom ñi nga xamante ni tout le temps ñoom ñooy nekk ci terrain bi. Donc liggéey bu doxee, ñoom ñoo ko doxal. Bu sooxee, man am nañ ci wàll. Comme ni nga koy waxee, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax lu métti la. Jiite ay nit neexul. Des fois nga dem, agent bi nu muy jugee këram wala nu muy ñëwee, comportement bi.
Ok, superviseur bi mooy maanaam agent yi nga xamante ni ñoom ñooy bale Sur le terrain, moom moo leen, ñoom ñoo leen di coordonner.
sur le terrain. Voilà, superviseur, agent yi nga xam ne groupe bi nga xam ne moo nekk sur le terrain, comme groupe par exemple groupe bi nga nekk moo nekk route de l'hôpital Grand Mbour. Superviseur am na bu fa nekk. Superviseur bi fa nekk nag, comme Sëñ Saliou Thiandoum. Donc moom moo jiite équipe boobu yëpp. Liggéey bi ñu fay def yëpp, moom moo koy doxal. Moom mooy superviser, moom mooy contrôler. Les pointage yi yëpp ci loxoom lay nekk.
Supervision yi par rapport ak liggéey bi, set na wala setul, baax na wala baaxul, wala agent bi ñëw na wala ñëwul wala yooyu, loolu mooy seen liggéey.
Voilà, superviseur bi moom, li nekk ci alignement boobu yëpp, ci loxoom la nekk moom tamit. Ça veut dire que moom mooy def remarque de en commençant ci UNO bi ba route ba géej, hôpital ba. Ça veut dire que li fa nekk yëpp aux alentours, tali bi set na, au rebord am na mbalit, am na faille, défaillance am na ou pas. Moom moo koy doxal. Bu jógee, lu ñu ci gis après signalé ma man. Man bu jógee, man ma corriger. Su ma mënul corriger, man ma songi dem sama hiérarchie Ba Mbaye Diaw.
À part léegi superviseurs yi, agents yi rek ñoom kenn ñoom ñëpp
À part superviseurs yi, agents yi moo fi nekk, mais dafa départ parce que boo xoolee ñi ci terrain bi, ñooñu superviseur ñooñu yor, mais am na ñi nga xam ñoo nekk ci côté oto bi di dem di jëli mbalit. Ñoom tamit ce sont des agents, mais am na ay superviseurs nekk ci ñoom comme Mor ak Daouda. Ñoom ñoo gérer loolu noonu. Ñoom noonu ngay départager.
Ok, kon mbokk yi ñu doog a dab, baax na pour ñu xam naka la liggéey bi di demee. Ñu am mbégte rek di dalal tey ji monsieur Babacar Niam, comme ni mu ko waxee rek, nekk RUC de Mbour, di responsable unité communale, moom itam di liggéey liggéey bu am solo. Léegi bu ñu ñëwaatee ci mbalit mi à proprement parler, yaa ngi doon wax léegi nii, bu njëkk bu la daan wax yaa ngi liggéey ci mbalit, dañuy jàpp ne ni mbalit mel, ñu war koo génnee ci kër yóbbu ca sën ba, mën nañoo xoolee kiy liggéey liggéey boobu bëtu mbalit ni mu ñàkkee valeur. Ma dégg ñuy wax ordure wala boog ñuy wax c'est de l'or dur. Léegi naka la mën a fexe pour li doon mbalit ñu war koo génne ci kër gi, ñu war a mën a xalaat a mën a pare pour mu war a mën a nekk or?
Voilà, comme ni nga ko waxee rek, parce que ni ndegam ñi nga xamante ni ñoo nekk di ci góorgóorlu, ñoo ci mën génnee richesse. Waxuma la ak entreprise bi nga xam ni moom loolu rek mooy liggéeyam. Boo xoolee la dans la semaine passée, donc am na benn équipe bu ñëw au niveau sunu local yi, ñëw si sunu délégué bi di ko présenter des charbon de bois yi nga xamante ni ñoo ko defaree à travers si ay xoltu gerte. Nan ko defaree te ça va durer, nee na. Nee na boo ko taalee neen toute la journée.
Maanaam ci wàllu recyclage.
Recyclage.
Li waroon a doon mbalit.
Merci.
Di xotti gerte ban daan sànni.
Voilà.
Utiliser waat nañ ko ba mu nekk këriñ.
Voilà, ñoom produit nañ, utiliser waat ko, ba nga xam ne def ko mu nekk këriñ. Ba nga xamante ni boo ko taalee, du mel comme këriñ yee da ngay taal mu jeex, mais bii nee na boo ko taalee ñaar, mën na la dem ba demi. Ça veut dire que ni ndegam xoltu gerte moo mel noonu. Et puis les autres caoutchouc yeeg, mbuus yeeg, plastique yi, yooyu yëpp bu ñu koy jël après, bu ñu ko recycler, réinitialiser, après defar.
Ok, et kon maanaam yéen léegi seen liggéey dafa dem ba romb rek ci bale ak setal, mais jéem a jël mbalit mi, xool nu ñu ko mën a jëriñoo waatee, loolu bokk na ci seen mission.
Loolu en phase boobu nañ toll nii nii. Phase boobu nañ toll nii ba boo xoolee rek suñu directeur la semaine passée mi ngi wax ni d'ici mi ngi préparé pour des usines yi nga xamante ni dañuy produire au niveau de Tambacounda ak Kédougou. Ça veut dire que usines yooyu lenn moo si léegi mooy bu ñu indee mbalit mi ba saytu ko, recycler ko, réinitialiser ko, teg bu nekk dem fu mu war dem. Après ñoom ñoo koy produire.
Mais est-ce que loolu tam la mu war a am ànd ak accompagnement ci wàllu waxtaan ak wàllu sensibilisation, ndax ñëpp xam nañ ni effet bi nga xamante ni moom la mbalit ak saleté di def ci wàllu alam gi ak environnement bi ak réchauffement climatique bi ak jafe-jafe bi nga xamante ni moom la ci àdduna bi am yépp, est-ce que communication bi mu war a àndal pour population yi mën a pare pour ànd ak yéen ci vision boobu nga xamante ni moom la ñu am ci mën a pare pour valoriser li nga xamante ni moom mooy mbalit bi ngir mu mën mujjee nekk or?
Waaw, ñun boo xoolee SONAGED mi ngi ciy def jéego yu am solo, parce que looloo tax ñu indi ETSEC. ETSEC benn boîte la bu nekk ci biir société ba nga xamante ni ñoom seen liggéey lenn rek mooy sensibilisation. Donc ñooy dox di wax mbalit mi nii lay demee, nii na nga ko war toppatoowee, nii na nga koy defee. Ça veut dire que ni ñoo ngi dugg ci kër yi, porte à porte.
Des fois ñu dem si jaaykat yi ci mbedd mi. Am nañ équipe ba nga xam ni ils sont déjà sur place à Mbour. Ñoo ngi fépp ci Sénégal.
Mais pourquoi pas ngeen lëkkaloo ak les radios communautaires ci côté ay subventions wala boog ci côté ay lëkkaloo, ay partenariats yu ngeen am, ñoom ñu mën leen a servir de relais pour que seen message mën a jàll? Ndax li ngeen bëgg a def nekk na lu am solo lu nga xamante ni nii pour mu amaale benn effet de synergie, yéen ñi koy def ak ñi ngeen koy defal mën koo jariñoo, il faut ngeen nekkandoo au même niveau d' information. Te loolu, est-ce que yéen ngi bàyyi xel ci mën a lëkkaloo ak les radios communautaires pour mën a faire passer ce message?
Mais xam nga loolu, c'est avec le temps. Day def parce que lu ñuy doog débuté la. Donc boo xoolee au niveau de la direction, ñoom ñoo ngi ciy def jéego yu am solo. Ñu ngi def partenariat ak yu bëri ak ñeneen ñi. Sont les usines et autres. Ça veut dire que ni léegi dem nañ ba jël nañ équipe bu amul woon Mbour indi ko. Bu amul woon Saint-Louis ñu indi ko. Ça veut dire que ni loolu bu ñu ko toppantelee. Bu ñu ko toppantelee ba nga xamante ni yegg si na. Après, comme ni ñu defee partenariat ak waa Dakar yeeg waa Sococim, waa Ageroute et tout ça. Donc les radios communautaires ñoom dinañ ci gis seen bopp ñoom tamit bu ñu yegsee. Parce que boo xoolee rek ak Promoged, ils étaient en partenariat avec les radios, les réseaux communautaires. Donc ça veut dire que ni au fur et à mesure du temps affaire yi di gën évoluer, ñuy avancer, di gën gis suñu bopp ci ñoom li nga xam ni waa SONAGED ñoo koy doxal te noonu lañ bëgg mu doxee ko. Boobaa ñëpp dinañ ci gis seen bopp.
C'est très important. Ok, léegi par rapport à la vision du président de la République ci setal suñu réew, moom mi jiite réew mi di père de la nation, am idée bu ni mel, yéen ban taxawaay ngeen ci am?
Taxawaay bu am solo. Bu am solo lool sax, parce que boo xoolee bisu setal suñu réew yi, foo tourner di nga fa gis SONAGED. On est partout, muy suñu directeur, muy suñuy DEX yi, suñu délégués régionaux yi, départementaux yi. Ñëpp ils sont présents. Bu nee bisu set setal bi jour temps la, ça veut dire que ni bi nga xamante ni ñoo ngi ko war a def le premier février. Déjà on est entamé de préparer. Dem nañ def, dañuy dem def audit de terrain fi nga xam ni mooy bërëb yi nga xam moom lañ choisir pour defee fa set setal yi. Donc dinañ fa dem, SONAGED ñëw indi avec ak moyen yi nga xamante ni moom lay indi bu ñëwee. Et boo te mën naa garanti ba nga xamante ni fépp foo dem fa nga xamante ni journée set setal am na fa président wa waa SONAGED ñoo fay gën a doon jàmbaar. Di nga leen seen ay tenues, seen belle tenue yu vert yi nga xamante ni fu ñu ko sol ñëpp leen di naw.
Macha Allah.
Di nga leen gis ak seen jàmbaarte ma nga xam sans complexe. Duñ ko liggéey nu mu waree ba nga xamante ni temps bi nga xam ne moom lañ joxe woon pour def opération bi sax, avant boobu dina fekk waa SONAGED def.
Def liggéey bi. Ah, et par rapport ak comme ni nga ko waxee, compétence transférée la, lépp lu jëm ci wàllu environnement ak lu jëm ci wàllu set ak setal, ngeen wax ni que da ngeen nekk en parfaite harmonie ak en parfaite aussi collaboration avec les municipalités. Seen lëkkaloo ak seen liggéey, organisation bi naka ngeen ko defee? Ndax maire bi ñoom itam am nañ benn pàcc bu nga xamante ni bu jëm ci wàllu woowu la. Yéen naka ngeen organiser wu ba mën a liggéey ba kenn ku ci nekk de mën a liggéey te doo déranger sa morom?
Bu mag a mag la. Partenariat boobu dafa war a doon, parce que boo xoolee ñun suñu délégué départemental bi nga xam ni mi ngi fi ñëw récemment, muy Mbaye Diaw, bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy dem def visite ak waa mairie bi. Dem toog SG bi, toog le directeur cabinet du maire, waxtaan ak les hommes techniques de la mairie. Ñu trouver des solutions yoo xamante ni fautes yi amoon wala failles wala défaillance yi amoon au niveau de Mbour si wàllum collecte beeg nettoyage beeg yu si bëri bëri bëri, mën naa ni ñoo ngi si dem à 60 % pour l' instant nii.
Voilà. Ok, organisation bi par rapport ak itinéraire yi nga xamante ni moom ngeen di def, oto bi côté bii lay jaar, côté bee lay jaar, côté bee lay jaar, yéen ban taxawaay ngeen ci am ak mairie bi ban taxawaay la ci am? Am na ci lu nga xamante ni mairie bi ma ngi koy def, yéen itam nu ngeen ko organiser?
Mën naa wax ni bu dee Mbour bi ma xam ni man fi laa nekk te fi laa xam. À 100 % la SONAGED moo koy def. La collecte. À 100 % SONAGED mooy def collecte bi. Parce que suñuy oto ñooy dem ci dëkk bi, di dem ci population yi, di leen jëlal seen mbalit. Mais on le fait par F1 la nga koy def, fréquence 1. Ça veut dire que ni zone bu ne di nga gis oto mbalit bi sa quartier si semaine bi. Loolu la délégué bi def lu am solo.
Zone bu nekk.
Zone bu ne.
Dinañ gis oto bi ci sa quartier.
Sa quartier.
Ok, benn yoon wala?
Benn yoon mooy F1.
Ok, mais léegi.
Parce que Mbour daa ngande quoi.
Waaw, ok, waaw, Mbour ngande na.
Waaw.
Mais est-ce que tam nekkul occasion nii pour que yéen itam ngeen war a mën a sax tàllal seen loxo pour am lu gën a mën a yaatu? Mbour ak na mu mel, koñ bi ak na mu toll, ça dépend ci koñ yi ak dayoo ba ñu am. Est-ce que jaar fa benn yoon rek dina doy pour que mbalit mi mën a génn ci kër yi?
Mbalit moom kenn mënu koo jeexal daanaka. Mais comme ñoom sensibiliser nañ waa population ba nga xamante ni ñoom chaque ku nekk jour bi mbalit bi di ñëw sa koñ xam nga ko. Moo tax de ce fait que ñoom bu ñu xamee ni su oto bi dafay ñëw suba, la nuit ou bien le matin, di nga gis ñoom ñëpp génnee seen saako mbalit yi si koñ, angle koñ yi. De ce fait oto bi day ñëw rek, liggéey bi di gën yomb ñu jël ko. Moo tax ñu def benn Planning ba nga xamante ni mooy doxal suñu liggéey ba nga xamante ni altine yi waa zone bi bu nu ayee, mardi zone B mooy aye, mercredi zone B. Noonu la ko defee ba nga xam ne dem na ba zone Sonatel station, dem ba Aïnoumady, Koñu Njaago yi, dem ba Folox bu Mbour. Donc zone yëpp gis.
Mais léegi yéen, boobaak léegi évaluation bi ngeen defagul, est-ce que nemmeeku ngeen ni mbalit mi ngi génn, wala boog est-ce que bu ngeen jëlee ba pare la fay des dina bari?
Ñoo ngi nemmeeku mbalit mi ngi génn bu baax a baax a baax a baax. Mën na am yenn angle yi nga xamante ni ñoom oto bi du yegg, parce que am na zone yoo xam ne garab yi yeeg koñ bi nu mu gàttee, oto yi bu fa duggee day indi problème. Récemment dal nañu sanc fii nii. Sama sant Yàlla, oto bi dugg, mais dagg fil courant. Damaa mujjee woo monsieur Ndaw, le directeur de la Senelec, mu ñëw xoolal ñu ko. Yenn koñ yi am na ñoo xam yooyu ñooñu du ñuy kaas, mais ñoom duñu war comprendre.
D'accord, kon léegi loolu jafe-jafe la et voilà une bonne occasion pour nga waxtaan ak population yi.
Voilà.
Yenn saa yi ñëw bi ngeen di war a ñëw bu mënta nekk wala bu jafee, yenn saa yi koñ ba na mu bindoo ci suuf si na muy baree, ndax oto yi duñ fa mën a ñëw, bu ñu ñëwee dañuy ngiroo, wala parfois na garab yi di bindoo woo yu demee noonu. Loolu ban message ngay jox askan bi ngir ñu comprendre, bu fekkee ne que genre cas yu mel noonu am na?
Askan bi daanaka ñoom ñoo ñu war dimbali ci liggéey bi maanaam. Parce que ñun li ñuy def ñoom lañ koy defal. Ça veut dire que ni bu ñu ñëwee ba si koñ bi, bu ñu xamee ñoom oto bi mënuñu yegg si foofu, ñoom ñoo war def benn effort bu ndaw.
Fekk si
jël fekk si oto bi. Xam ni fii nii la oto bi war a mën a yem. Loolu compréhension la à travers ñun ak ñoom. Parce que ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi. Ñun mënuñu dem sans ñoom, ñoom mënuñu dem sans ñun. Donc ñoom ñoo war am compréhension ba nga xam ne am na zone yu bëri yoo xamante ni noonu la mel.
Comme ban zone par exemple ci
Am na zone Diamaguène bi.
Zone Diamaguène.
Bi am na, wala zone Médine bi par exemple ma jël zone Médine am na zone ba nga xamante ni dafa bëri garab ba nga xam ne am na suñu yenn oto yi nga xam ni bu fa demee, certes que dina romb, mais difficilement.
Médine ak Diamaguène.
Des fois handicap la si oto bi ndax day yàq ay vitres yi, wala mu dagg fil yi, te bu daggee fil yi, ça veut dire que ni oto bi dootul mën continuer jël mbalit mi.
Et beneen liggéey Day amaat
Boobaa compresse bi day am problème. Te loolu day am beneen problème, oto bi day panne, mbalit mi des fa.
Léegi ban message ngeen leen di wax?
Gagnant gagnant bi leen la message bi mooy lancer population bi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Mbour, di leen jël si mbalit yi, ñuy am benn maturité ba nga xamante ni di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax bu sunu ndaw yi ñëwee di leen jël ci mbalit yi. Bu ñu xamee ne oto bi mënu yegg si foofu, ñuy jéem comprendre ak ñoom, di leen bañ a woo, di leen wax lu métti wala di xuloo ak ñoom. Di leen dimbale di indi mbalit mi fi nga xamante ni fa la oto bi mën a yem. Oto bi dina taxaw ba heure bu ñu yegsee ñu jël ko yóbbu ko. Loolu moom mënu si jaaxle.
Ayca kon mbokk yi ñu doog a dab rek, fàttali leen ni que yéen a ngi seen émission Parlons environnement. Ñu am mbégte di ci dalal monsieur Babacar Nam, mu nekk le RUC de Mbour, responsable unité communale, bu la neexee nga tuddee ko délégué communal bu Mbour, ñëw fi nag ci turu délégué départemental bi di Mbaye Diaw. Ba tey bu ñu continuer ci côté organisation bi, wax naa leen nga ni ma département bi yëpp mën nañu wax ne que yéenay gérer lépp lu jëm ci wàllu set geeg lu ni mel. Par rapport ak accessibilité bi war a am ci message ci population yi, comme léegi ni nga ko waxee léegi, par rapport ak yenn koñ yi nga xamante ni na muy bindoo dina tax ba jafe-jafe war a mën a am, kan mooy servir ci yéen relais pour mën leen a jàppale pour message bi mën a jàll ci population Waay.
yi? Loolu moom damay sawar tontu la si. Parce que boo xoolee sama délégué bu bees bi, Mbaye Diaw, bi mu ñëwee, daa def lu am solo loolu. Ñoo ngi ko siy félicité bu baax a baax a baax, di ko si jaajëfal si engagement bi mu def au niveau de Mbour. Parce que bi mu ñëwee moom, li mu njëkk a def mooy dama toog waa mairie ni leen leen laa soxla mooy numéro chef de quartier yëpp yi nekk Mbour. Voilà, donc bi mu ko joxee, après on a créé un groupe de WhatsApp ba nga xam ni chef de quartier yi nekk Mbour yëpp seen ñoo ngi si biir groupe Ñoo ngi koy déglu parce que bi nga ma defalee annonce bi, dugal naa ko foofu si ñoom.
Et certainement émission bi ñu ngi koy déglu.
Dugal le numéro aussi pour en cas ñi nga xam ne am nañ soxla wala lu ñu bëgg a wax, mën na dugg si biir émission bi wax ko. Voilà, donc numéro chef de quartier yëpp mi ngi foofu. Groupe WhatsApp la ba nga xam ni chaque jour chef de quartier boo xam ni tomb comme ça ñun la altine yow yaa oto bi day ñëw si yow. Chef de quartier boobu bu gisul altine oto bi day dugg si groupe bi nii: ah man tey oto bi ñëwul si man.
Macha Allah.
Bu jógee automatiquement le délégué départemental day dal sama kaw ni ma: Babacar, oto bi yeggul foofu. Après man ma wax lii moo tax wala lii oto bi dem na wala panne bee tax wala lii. Donc loolu moom léegi ñoom chef de quartier yooyu ñoom ñooy jàllale message bi seen habitants yi. Ñi nga xam ñoom ñoo dëkk seen zone yi.
Dëgg la.
Yëgal leen ni leen fii oto bi tey lay ñëw, nii lay jaar, nii lay jaar. Ndax fépp fu ñu dem moom dafa am, mën naa wax ni suñu délégué bi yaa fa sul toog bureau, parce que chaque instant mi ngi sur le terrain ak ñun.
Macha
Bi mu ñëwee li mu njëkk def mooy jël otoom ànd ak Cheikh Fall, l'homme technique de la mairie. Ma koy saluer au passage ba nga xam ne nit ku baax la, ku am pas-pas si liggéey bi wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Maa ngi koy féliciter bu baax a baax. Ñu ànd ak moom chaque chef de quartier boo xam ne nee nga oto bi ñëwul sa quartier, ñu ànd ak yow dem nga yëg si oto bi, ñu def le tour. Def circuit bi, trace circuit bi, yóbbaale benn agent ba nga xam ni il sera présent le jour. Dagg fi nga xam ne oto bi foofu la war a jaar. Bu jugee ñu ne agent boobu jël numéro chef de quartier bi, chef de quartier bi jël numéro, le jour J agent bi day dem woo chef de quartier bi que tey ñëw naa, Oto bi dugg na. Ñu jël def circuit. De ce fait, après ñu ngi am ay retours chef de quartier bi nag, seen ay appréciation ak seen ay
Kon depuis boobaag léegi daal, yéen gis ngeen ni que liggéey bi mu def ci mën a créer benn proximité wala boog gën a jegele ak askan bi, lëkkaloo ak chef de quartier yi, am na lu mu leen yombal bu baax a baax ci wàllu liggéey.
Depuis l'arrivée de Mbaye Diaw moom, franchement parler, satisfaction ñoo ngi koy am ci mbirum collecte bi.
Ok, macha Allah.
Ak ñun ak population bi, chef de quartier yi vraiment.
Xëy na jafe.
Depuis bi mu ñëwee boobu ba léegi, déggatuñu benn chef de quartier bu ni oto bi ñëwul ci ñun wala lii ak wala laa.
Message bi mi ngi jàll. Ah, c' est l' essentiel. Léegi ku bëgg a participer, ah, mën ngaa def 88 628 00 66, 88 628 00 66. Yéen a ngi ci émission Parlons environnement. Monsieur Babacar Nam, RUC de Mbour, moom lañ fi dalal. Jafe-jafe yi ngeen jànkuwanteel ci bande annonce bi sax war nañ ko waxtaanee, mooy fi ñuy tuur mbalit te du yoon, ñiy jël mbalit def ko liggéey, di ko jël ci kër yi nekk ay saret. Loolu donte ñu ngi koy def ngir liggéey ci am lu ñu ca gagné, waaye nañ koy defee baaxul te am na lu muy yàq ci seen liggéey. Dinañ ci ñëw, mais bala ñu ciy agsi, dama bëgg ñëw ñu waxtaan ci importance su mbalit. Est-ce que ci seen liggéey toll ngeen ci processus su xool naka ngeen di trier mbalit bi, naka ngeen di mën a jàngalee jeeg ji ci kër yi ngir ñu mën a xam mbalit bi naka lañ koy indee, lii mooy lu tooy li, lii mooy mbuus yi, lii mooy butéel yi, lii moom mooy yu tooy yeeg yii mooy yu wow yeeg yu ni mel? Loolu fu ngeen ci toll ci processus bi, comme yéen a ngi nekk ci politique gu xool naka la ñuy demee ba war a mën di recycler, comme ni nga ko waxee, di jëli la tuddoon mbalit mujjee ko def mu nekk or, nekk lu nit di mën a jariñoo. Yéen ci processus su sensibilisation bi fan ngeen ci toll, ci processus su jëfin bi, mise en œuvre bi, fan ngeen ci toll aussi?
Waaw, processus boobu mën naa wax ni débuté na au niveau de Dakar.
Waay.
Parce que à Dakar boo xoolee Mbëbës commencé nañ def tri bi. Ñoo ngi trier mbalit mi foofu au niveau de Mbeubeuss. Parce que foofu léegi nekk na la nga xamante ni mooy décharge ba nga xam c' est réglementaire. Ba nga xamante ni ñëpp xam nañ nu mu mel léegi. Ñoo ngi def tri bi di ko lu mu war a dem si sachet dem sachet, fer bu war dem fee dem fële, plastique bu war dem fële dem fële. Donc ñoo ngi koy def au niveau de Mbeubeuss.
Mbëbës.
De même que sunu yenn PRL yi au niveau de Dakar, zone Sacré Cœur, yenn zones yi, ñoo ngi fay def ay poubelles yoo xamante ni boo indee sa mbalit ba nga xam ne ni déchet solide la, fii nga koy def si poubelle bi. Bu dee plastique la, fii nga koy def si poubelle bi. Bu dee tamit ay xottu canette la, comme ni nga koy waxee ay ñoom yooyu noonu, beneen poubelle nga koy def.
Ok.
Yaakaar naa te nu mu amee Dakar, comme à chaque fois rek noonu lay doxee, noonu lay évoluer di évoluer ba muy yegg si Mbour, yegg si Joal.
Maanaam àgg see gul fii quoi.
Àgg see gul fii, mais débuté na ko au niveau de Dakar.
Ok, waaw, mais yéen a ngi processus bi.
Ñoo ngi en patience di xaar bientôt mu yegg si fii, incha Allah.
Ok, donc loolu nekk na lu am solo. Kon ñu xaar yaakaar ni peut-être ca kanam tuuti dinañ mën a pare pour am communication bu yaatu pour mën a jàngal population yi naka la ñuy mën a saytoo seen ay mbalit ba nga xamante ni saa bu àggsee ci yéen dinañ mën a xam ne lii fee la jëm, lee fee la jëm, lee fee la jëm, ak naka la ñu mën a fexee ba loolu ñu mën koo liggéeyaat mu doonaat luy doon njariñ ci biir kër gi.
Incha Allah. Incha Allah. Incha Allah. Et dèjà sax boo xoolee su comme ñi ma lay wax mooy RSEC bi ma lay wax bi ñi yor waa sensibilisation bi fii au niveau de Mbour, loolu débuté nañ ko. Parce que kër yi ñu jot a dugg sensibiliser ak yenn gox yi nekk au niveau de sant Yàlla bi nii, mooy mbootaayu jigéen ñi ñu dem ni xamal nañ leen ni leen mbalit mi bu tooyee li ngeen ko war def pour yóbbu ko si poubelles yi.
Waay. Pour bañ mu am mu xeeñ wala.
Sinon day yàq poubelles yi sax. Parce que li, merci si loolu, parce que moo amaale benn message bu ma envoyé.
Ok.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo yor fumier yi, di ko sotti si oto si poubelles yi.
Waaw. Fumier yi mooy.
Fumier yi mooy comme xar yeeg nag yeeg yooyu. Après ñoom neefere yooyu, voilà.
Ok, maanaam neefere yiy génne ci.
Yooyu mooy xar bac yi. Boo ko xoolee di nga romb si mbedd mi ay bacs yu ñu xar. Après ñu chirurgie ko. Voilà, loolu moo waral. Moo tax ñu leen aaye naan fumier bi bul ko def si poubelles yi.
Waaw.
Parce que fumier yi handicap la pour poubelle bi. Heure boo si defee fumier bu tàngee rek day, parce que poubelle bi caoutchouc la.
Waaw.
Bu tàngee mooy waral moo koy xar. Après mooy indi yenn défaillance yi quoi.
Kon dafa mel ni am na une dose de communication wala de civisme, de citoyenneté bu ci am bu nga xamante ne ni il faut beaucoup communiquer, ndax am na ñu bëri ñoo xam ñi ngi def mais dañoo xamul.
Mais aussi mais aussi manque de civisme bokk na ci.
Waaw.
Parce que da ngay gis ñi nga xamante ni ñoom du ñu def maanaam comme moo leen neex noonu ñuy def quoi en fait.
Maa tey quoi.
Maa tey bi la ñuy def quoi. Parce que da nga leen di wax man j' ai passé man. Am na si route nationale bi. Boo paasee Shell bi am na bac bu nekk à droite si wetu oto manqué yi foofu.
Waaw.
Dem naa fa gis benn kër gu nekk foofu si ginnaaw IMG bi.
Waaw.
Yow ñoom le soir, la nuit dañuy indi seen ay fumier, ay saako yu bëri def si. Prévenir naa leen première fois, deuxième fois vidéo naa leen en même temps teg ci. Ba léegi ñoo ngi koy def. Te xam naa ni peut être du ñu koy def sama ginnaaw te du ma leen gis. Mais xam naa le troisième fois ba nga xam dama si teg sama bët, je vais appeler le capitaine, monsieur Leye de la service d' hygène moom mu ñëw, te bu ñëwee boobaa moom dina ko gérer.
Day gën a métti. Mais est ce que bala ñoo àgg ci procédure boobu noonu ci wàllu communication, Waxtaan ak sensibilisation, ku mel ni délégué Mbaye Diaw, ni ma déggee ni nga waxee, donte gisante guñu boobaak léegi, mais ñi ngi dégg ci turam lu baax ci taxawaay, mais ci côté management, est-ce que moom sax mun déplacé wu dem waxtaan ak population yi, gën leen a jige? Ndax Sénégal sociologiquement dafa am nu mu xaw a bindoo. Nit ñi mën ngaa lekk ba leen coow mën naa bañ a jib, mais boo waree waxtaan ak ñoom, waxoo leen waxtaan ak ñoom, donte newuñu ci dëgg sax, day nekk loo xam mën naa susciter ay coow. Te comme yéen li leen tax a jóg mooy service bu gën a jige askan bi pour ñu gën a nekk tawféex lay doon. Man dama leen di sama participation loolu la ci doon, mooy maanaam man damay suggérer sax Mbaye Diaw, comme ni ma ko gisee, nitu terrain la, comme ni nga ko waxee, kilifa la, vrai leader la, mi ngi teg ay stratégie pour xool naka lay mën a amee les résultats escomptés. Genre cas yi mel noonu, déplacé wu ba guddi, ñëw toog waxtaan ak population yi, ndax dina am koo xamante ni nii ci dayoo ba mu am, su wàccee déplacé wu dem am discours bu muy tenir, bu ko waxee, yaakaar naa ni que li ñi doon def lu mel noonu dootuñu ko defati.
Déjà ñun du nekk en partenariat ak waa service d'hygiène.
Waaw.
Ça veut dire que ni ñun bu ñu la waxee nga bañ, bu ñu woowee service d'hygiène, automatiquement bu ñëwee, tu vas payer les pots cassés.
Dëgg la.
C'est la raison pour laquelle ñuy méfier wu lu bëri si population bi bañ loolu dal leen. Déjà Mbaye Diaw moom loolu peut direction bi dafa am ay pàcc yu ne ak ku ko yor. Mbirum sensibilisation dafa am ña nga xam ne ñoom kese ñoo ko gérer. Daa am benn direction ba nga xam ne mi ngi si biir SONAGED. Ba nga xam ne ñoom ñoo gérer wàllum sensibilisation. Donc xam naa moom après peut-être loolu bu si jotee, il va faire appel au niveau de la direction.
Xam naa ne Émission bi dina ko déglu.
Dina ko déglu.
Waaye nañu jéem a fexe ba bala ñuy dem ba jaar ci dem ci capitaine ba service d'hygiène et tout, ay daan dinañ ci fekk, ndax population yi ñoom ñoom moom li ñuy def. Xëy na am na ñu nga xam kenn ku nekk sa éducation, kenn ku nekk sa yar, kenn ku nekk sa comportement bi nga am, mais bañ a tàyyi rek ci xam ni que bu sëñ Abdoulaye radiyallahu taala daan wax naan nit ki boo mënta attan seen i bang-bang matoo leen njiit. Foo dem di nga gis ay brebis galeuses, dina am ay nit ñoo xam foog ñu def yi bang-bang yu ni mel, mais yow yaay am de la hauteur en tant que leader, nga mën a pare pour wàcc si jege si ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Amaana li ñu naan bët bu ruusul toj nag. Waaw, woo la benn yoon, waxaat la, waxaat la, nga continuer di ko def, kilifa ga déplacé wu def délégation ñëw waxtaan ak yow ci façon bu sedd bu wax dëgg Yàlla. Yaakaar naa ni que foofu moom bu fa résultat amul nag, su boobaa ñu xam ni nag war nañoo mën a pare pour dem ci beneen étape.
Mais waa Mbour nag dañoo xaw a dëgër bopp de. Waaw.
Déet waay.
Man damay dox. Damay dem Mbour lu bëri. Damay gis ni ñuy liggéey, da ngay wax ak nit. Mais
Xaar ñu jël ko. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo, oui, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax, noo def?
Sëñ bi, na nga def waay?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bi.
Dégg-dégg nag dafa xaw a.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Bu baax quoi.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax a baax, mën ngaa wax sa xalaat.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax kay.
En fait man la Cheikh Fall.
Cheikh Fall wey.
Service technique de la mairie de Mbour.
D'accord, Cheikh.
Vraiment ñu ngi encouragé suñu collègue boobu di Babacar Naam. Di wax ni liggéey bu rafet muy def ci dëkk bi. Parce que yàggoon na am bëgg-bëgg boobu. Mais peut-être mënu ko woon. Mais ak vraiment ak arrivé Mbaye Diaw moom, lépp lu mu bëggoon pour dëkk bi tey fi mu ne nii, man je suis mieux placé pour wax ko parce que ni mu ko waxee noonu la demee.
Dëgg la.
Mbaye bi ñëwee dafa ni man mënu ma def dara sans commune bi. Mënu ma liggéey sans ma collaborer ak commune bi. Bi ñu si waxtaanee préfet, avant loolu préfet dafa recevoir délégué de quartier yëpp ak le maire en personne. Mais problème majeur bi ñu doon wax yëpp problème collecte la.
Wala mu collecte.
42 quartiers Mbour yëpp. Koo wax wuñ la man oto bi du agsi ci man. Mu ni ma nag li ngeen di def mooy yaag Babacar liggéey leen ci ubbi benn groupe WhatsApp boo xamante ni 42 délégués de quartier dañ leen di mettre ci biir. Nga xamante ni ku am dépôt sauvage sa koñ, maison abandonnée, nga dugal ko ci groupe bi. Jour tel la fa oto bi war a ñëw, ñëwul. Nga dugg wax ñu expliquer la parce que tamit problème matériel la ñu am. Des fois oto bi mun na bëgg a dem bay ñëw panne wala technique bu ndaw téye ko. Te comme délégué de quartier yi aussi ñoom ñooy représenté maire ci quartier yi, di représenté aussi population yi ci maire yi ak SONAGED. Vraiment muy liggéey bu am solo boo xamante ni. Li ma la si mën a wax rek mooy délégué yi dem nañ préfet, toog waxtaan ak ñoom préfet ne délégué si boppam leen ñun problème bi ñu doon jooy, vraiment réglé wu na.
Ndax SONAGED bi mu ñëwee collaborer ak collaboration bi ñuy liggéeyee.
Ak mairie bi yooyu.
Ci ak mairie bi. Ci toogaay bi dama préfet ci boppam woo.
Macha Allah.
Di ñu jaajëfal ci loolu. Kon liggéey bi ñu liggéey am na impact. Vraiment dañuy félicité waat Mbaye. Di wax du ma wax di 100 %, mais 200 %.
Macha Allah.
Objectif bi mu teg, waa Mbour gis nañ ci seen bopp.
Macha
Parce que tey Mbour li muy rëy yëpp, amul benn quartier boo xamante ni munuñu matale lépp nag. Mais amul kenn ku mën a wax ni man du ma seen oto mbalit. Mun nga ne nag daf may sori.
Dëgg la, dëgg la.
Ça moom c'est possible, comme li Babacar wax sànq.
Daan dajul suuf.
Mun nga ni oto bi daf maa sori, mais du ma seen oto mbalit wala gisuma oto mbalit moom. 42 quartiers yi nekk Mbour yëpp, amul benn quartier boo xam te ne mun na toog ni man du ma gis oto mbalit.
Macha Allah.
Mun na wax nag ni oto mbalit peut-être daf ma sori. Te yooyu yëpp ñu ngi siy liggéey. Vraiment daal di leen félicité waat, di félicité waat aussi agent SONAGED yëpp. Superviseurs yi, collecteurs yi, chauffeurs yi, ñoom ñëpp. Moom ni nga ko waxee, Mor Ndiaye, ñu ngi koy félicité bu baax parce que ku xam liggéey bi la.
Mor.
Babacar bi mu ñëwee tamit nangu koo bàyyi fenn parce que comme xam na ko mu téye ko. Parce que nit da nga koy jox jumtukaay.
Dëgg la, dëgg la.
Jox ko doole bu mu liggéeyee. Mais bu fekkee da ngay ñëw di liggéey nit ki, am looy téye ci moom. War koo jox 100 %, nga téye 20 % bi.
Résultat du am.
Ci résultat du am.
Dëgg la, dëgg la.
Mais li ma lay wax ni tey, bu la neexee nga dugg ci quartier Mbour yëpp, laaj leen ndax ñoom ñu ngi gis seen bopp ci oto mbalit yi. Bu boobaa ñoom ñoo lay tontu.
D'accord, incha Allah.
En tout cas daal ñu ngi leen di remercier. Ñun de waa commune bi gis nañ ci suñu bopp. Parce que SONAGED yàgg na fi, mais bii durant fi Mbaye ñëw nekk, gis nañ ci suñu bopp bu baax vraiment.
Alhamdulilah. Macha Allah, Cheikh.
Ñu ngi koy remercier waat bu baax vraiment.
Ñun tam ñu ngi lay jaajëfal.
Merci bien.
Jërëjëf, merci. Mu nekkoon Cheikh Fall, yaa ngi ko doon wax léegi nii rek, ban commentaire ngay def ci li nga xamante ni rek mooy kàddu yi nga dégg ci moom léegi?
Non, man Cheikh dama koy jaajëfal. Moom vraiment depuis bi ma ñëwee Mbour ba léegi, collaboration bi dafay gën a am solo saa su ne. Parce que il est quelqu'un très dynamique, engagé, très motivé même. Ba Cheikh Fall, heure boo ko soxloo da nga koy gis sur le terrain.
Macha Allah.
Boo nee mairie wax si wàllum salubrité, environnement, Cheikh Fall ngay gis moo ñëkk taxaw.
Macha Allah.
Quel que soit alpha di nga ko séen.
Dëgg la.
Soit mu ñëw ak dooleem, mu ñëw ak main nue, di nga ko gis mu ñëw taxaw. Te bu ñëwee taxaw, li si bopp bi rek bu la ko joxee yow dalay doy.
Macha Allah.
Ça veut dire que ni moom du ñu jóg si moom di ko remercier, di ko gërëm. Moom ak Mor. Comme moom il est en collaboration Mor Ndiaye bi, Mor Ndiaye de Père Copa.
Mor Ndiaye bu Père Copa. Sama
très engagé aussi si wàllum collecte bi. Engagé bu baax a baax ba liggéey bi jaral ko lu ne.
Macha Allah.
Lu ne, lu ne, lu ne.
Et puis soo xoolee premier jour bi ma njëkk a jokkoo yow téléphone sax, ci moom laa jaar.
Voilà.
Fekk na man dans le cadre de mon association, maa ngi doon bëgg am yéene defar ay points propres ak yu ni mel. Bi ma ñëwee foofu bëgg jël ay image, mun ma: "Non, non, non, doo jël image."
Voilà, moom la.
Xaaral, xaaral ma woo sama kilifa.
Moom moo la koñe woon si période bi.
Waaw, après mu daal di lay woo. Bi mu la woowee, yow tam tu as été très accessible.
Voilà.
Ñu waxtaan, ñu dem ba ci biir, mu ne ma: "Yow grand, dama laa xàmmee de." Man de dafa man sa kanam am na ku may jox quoi. Mun ma: "Xam nga Père Copa?" Man ko: "Waaw." Mun ma: "Mooy sama papa." Man ko: "Mais kon yow sama rakk nga."
Voilà, suñu papa jooju, góor gu baax, wax dëgg Yàlla, paa bu baax, wax dëgg Yàlla. Góor Père Copa moom góor gu baax la.
Dëgg la.
Ñoo koy ñaanal mu Yàlla Fu ko gis mi ngi lay conseillé.
Amiin, incha Allah, amiin, incha Allah. Amiin, incha Allah.
Di la wax fooy jaar, foo dul jaar.
Ku baax la.
Plan de carrière bi, donc genre kilifa yooyu boo ko amee, dañ lay ñaanal Yàlla guddal seen fan.
Dëgg la, dëgg la. Kon ñu doogaa def rek mbokk yi, fàttali leen ne que yéen a ngi ci seen émission Parlons environnement. Ñoom mbégte di fi dalal monsieur Babacar Niang Nam, nekk le RUC de Mbour. Donc ñuy waxtaanee rek li nga xamante ni moom mooy seen liggéey na mu demee, mais ci jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel seen diggante ak ñi nga xamante ni ñi ngi def liggéey bu mel ni bi ngeen def, te ñoom amuñu ci xam-xam, amuñu jumtukaay yi, te ñi ngi koy def, te amaana bokk na ci jafe-jafe yi ngeen di gën a jànkonteel mooy sareet yi di wër di jël mbalit. Léegi ban message ngay wax ci loolu?
Voilà, merci. Charretiers yi, ñun ak ñoom mën naa wax ni liggéey bi ñoo koy bokk, parce que ñi nga xam ne ay kilifa nañ, ay borom kër yi nga xam ni si nañuy suturlawu, di yóbbu seen kër. Donc mënoo leen koo aaye.
Dëgg la.
Mais ñu organiser day tax liggéey bi gën a jëm kanam. Parce que boo jëlee mbalit ci kër yi, nga ñëw sànni ko ci mbedd mi, loolu ñun ngay wax ñu dem liggéeyaat beneen liggéeyaat encore. Alors que ñoom bu fekkee ñoom li ñuy def ñu ci bëgg mu am réussite, ñoom ñuy jëlee ci kër yi, foog ñu koy yóbbu fi nga xam ne foofu mooy place mbalit. Parce que mbalit mënoo koo jëlee ci kër sànni ko ci mbedd.
Dëgg la.
Loolu noonu ça ne se fait pas. Te charretiers yi, la majeure partie des fois da ngay gis ñi nga xam ne du ñuy yeb ba mu fees. Bu la rombee may la benn saako ci ginnaaw, dawaat 50 mètres sànniwaat beneen saako, dawaat 50 mètres sànni, wala ci suñuy bac à ordures yi nga xam ne ñoom lañ teg si route nationale yi. Si ne ñuy ñëw di ko fi verser ba mu fees dégg. Ça veut dire que ni ñun des fois da ngay jël à 11 heures, à 12 heures, ñoom ñu ñëw jël seen charrette versé wala sànni fa ay saako. De ce fait que ni hiérarchie bu rombee, subitement da lay woo téléphone ni la yow lii jëloo ko, alors que ni yow def nga ci liggéey. Donc ma leen di ñaax ñoom ñi nga xamante ni ñooy charretiers yi, ñuy bàyyi xel loolu, bañ di créer ay dépôts sauvages, bañ di jël mbalit mi di ko sànni fu leen neex, di dem Gandigal, comme foofu mooy place tuurekaayu mbalit yi.
Ok, foofu laa jëm si woon. Am na fi benn bërëb Boo xamante ni bu spécial la pour tuur mbalit rek la, n'est-ce pas?
Voilà, Gandigal la nekk.
Gandigal la nekk.
Muy décharge ba.
Waaw.
Te dafa nekk sur norme.
Waay.
Boo fa demee di tuur, charretier yi am na ñu fay dem di tuur, mais am ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg lu yomb, duñ fa dem. Donc ñu dimbali ñu, ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi. Ñuy dem ba Gandigal ñu fay tuur. Moo ba ñu koy génne di ko def si maison abandonnée yi, di ko fa bàyyi. Parce que à Mbour.
Non, cas yi maison abandonnée dinañ ci ñëw.
Voilà.
Nañu taxaw ci borom Charretier yi léegi ñoom.
Charretier yi ñoom. Waaw.
Comme ni ngeen mën a pare pour su ngeen amul lu leen gënal wala kenn def dara, ngeen dem ci service d'hygiène wala police wala ñen ngeen di mën a lëkkalool ba nga xamante ni dañ mën a pare pour ñi ngeen ci sensibiliser dégguñu leen, bu ñu ko defee mu am lañ ci mën a fekk ci ay daan.
Charretier yi ñun ñoom ñoo ngi leen di yombalal seen liggéey déjà. Parce que boo xoolee ñoo ngi leen di tabaxal benn PRL bu mag ba nga xam ne ay caisses polybenne ñoo fay tegoo. Ñu tuddee PRL sunu moomeel mi nga xam ne mi ngi nekk juste si folox bi noonu. Tali karo bi.
Waaw.
Ñoo ko def foofu si ginnaaw bu mag, ba nga xamante ni charretier bu après bu loolu noonu asement construction bi pare na ba pare. Inauguration bay des. Après délégué ñëw def li mu war def, teg fa li mu fa war teg ak kees yi. Mettre à notre disposition. Boobaa ñun tamit ñu doxal de ce fait que charretier bu amati mbalit di nga daw nànk dox ba foofu. Defal nañ leen reboutoir ba nga xamante ni genre montagne, charretier di nga fay mën a yéeg.
Macha Allah.
Boo demee ba ci kaw, benn sa saret arrière ba jub, boo arrière da lay fekk ci suuf.
Waaw kay.
Nga beñ sa saret, wàccee ko ci caisse polybenne yi.
Non.
Après foofu on va créer des agents yoo xam ni on va faire le tri en même temps là-bas. Donc loolu dafay am
En tout cas loolu xam naa ni que mën naa lijjanti affaire bi.
Waaw.
Ndax xëy na peut-être ku yor saret, bu dee saretu mbaam la.
Voilà.
Wala fas bi amul doole, route nationale bi fan nga war a mën a jaar ba dem ba Gandigal.
Voilà.
Sori ga muy xaw a sori, amaana lii bu leen ko defalee, mu gën leen a jige.
Merci.
Mën naa bokk ci li tax liggéey bi dina gën a mën a yombal.
Yombal nañ leen ko parce que Boo xoolee yoonu ndaje bi jëm Château d'eau ba, ñoom ñoo fa daawoon verser mbalit mi. Moo tax nga gisee trois caisses polybenne yooyu ngay romb. Ñoo tax ñu teg ko fa. Mais de ce fait n'empêche que ni ba léegi bàyyiwul, ñoo ngi fay def, mais loolu corrigé na loolu noonu quoi. Parce que mbalit mi nu mu daan tegoo suuf amatu fa ndax sere ndax kees yooyu ñu fa teg. Mais bii nag moom yaakaar naa bii moom mooy bu gaaw.
Mooy bi ci gën.
Bii moom moo gën ci lépp. Bii bu ñu defee nànk du ñuy daw nànk seen saret sorewul. Jusque ni tali karo bi noonu ngay dugg daw ba sës. Boo sësee à droite, sa gauche, taatu cimetière yi.
Waaw.
Juste mi foofu suñu moomeel na nga tuddee. PRL suñu moomeel bu mag la.
PRL suñu moomeel léegi.
Dafay am gardien.
Waaw.
Am contrôleur. Am ñu fay nekk di def tri bi.
Léegi dama bëgg pour ki nga xamante ne mi ngi dëkk Mbour, nga tegtalaatal ma exactement, ndax leer na ma ne am na ñu bëri ñu nga xamante ne ñu ngi liggéey te ci liggéey boobu lañ ci daan seen doole, te liggéey bu noble la. Bu leen mën a yombalal lu tax yéen tam seen liggéey gën a mën a yomb, xam bërëb ba ñu war a mën a sotti mbalit ba du ñu ut mbalit ci kër ga di sànniwaat ci biir koñ ba. Bu ñu xamee bërëb ba, yaakaar naa dina leen jàppale. Waxaat ma koñ bi nga xamante ne foofu la.
Déjà population bi laa njëkkee.
Waaw.
Ku ci am ca mbalit.
Waay.
On a beaucoup de points propres et de points de regroupement normalisés.
Normalisé.
Muy PRL ak point propre yi.
PP yi.
Am nañ fii des PP. Am nañ fii des points PRL. Donc ku ci am mbalit nga jege PRL yi wala point propre yi, nga dem ba foofu nga def fa sa mbalit. Bu ko mënul nga xaar bu oto bi di romb nga sa génne sa mbalit ñu jëlal la ko. Soo ko mënul nga toog, am na jour ba nga xam ne oto bi dina ñëw sa quartier taxaw corne, nga génnee ñu yóbbu la sa mbalit. Boobu gën a gaaw. Bu dee charretier yi ñoom pour l'instant.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, allo, allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Ah, tur bi nan la?
Anta Bodian depuis Malicounda.
Anta Bodian depuis Malicounda, ñu dalal jàmm ci émission bi.
Waa kay, ma bëggoon xam nga li c'est la première fois may woote ci rajo.
Alhamdulilah.
Allo.
Ah, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Ma de c'est la première fois may woote ci rajo.
Ah, jërëjëf, merci.
Ah, boo gisee ma woote, sama directeur a tax.
Ah, macha Allah.
Responsable communal.
Macha Allah, macha Allah.
Babacar Naam, ba mu nekkee Mbour ba tey dara ñaawul. Liggéey bi def na ko ci xolam, bëgg na ko. Agent yi koo wax ku am problème ku ne moom lay woo. Moom la ñu gën a miin daanaka sax, moom la ñu gën a miin sax.
Dëgg la.
Ñun suñu responsable.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Liggéey gi rafet na, ñun daal ñu ngi koy ñaanal daal, moo xam lu mu bëgg ci xolam.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko ko Yàlla defal.
Amiin, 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 incha Allah.
Yéene bu mu am ci société gii, Yàlla na ko ci Yàlla defal.
Amiin, amiin, amiin.
Ci barke Sëñ Babacar mi mu yaakaar.
Amiin, radiyallahu taala.
Xol yee fees rek, dañ koo bëgg ba mënuñu cee mënuñu cee wax waaye Yàlla baax na, ñu ngi suivre émission bi.
Dëgg la. Dëgg la. Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, merci Anta.
Kontaan nañ daal, kontaan nañu ci
Merci. Merci, merci beaucoup vraiment. Ñoom itam jaajëfal leen bu baax a baax a baax et ça fait plaisir. Lan lay def ci yow ci le fait que yow ñi nga nekkal di liggéey ñi nga am contentement ci yow ba di mën a pare pour di ko seede?
Waaw, lii moom ça fait plaisir, jar na sant Yàlla et puis xol bu sedd la. Parce que liggéeyaale ak ay nit ba ngay def yenn yi ñuy dugg di def ces témoignages. Donc ñoom ñoo baax rek.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñoo baax moo waral ànd bi mën a yàgg. Wala ànd bi rafet. Donc am na nu mu doon mel, donc ànd bi du mën a jaar yoon.
Dëgg la, dëgg la.
Donc maa ngi leen di jaajëfal ñooñu ñëpp, mooy agent propreté Sonaged yi nekk au niveau de Mbour, Saly yëpp. Waa Saly yi, samay xarit yi, waa Mbour yi, mooy ñi nga xam ñoo nekk si compte entretien lavage bac yi. Ñi nga xam ñoo nekk si PRL yi, point propre, caisse yeeg. Agent collecte yi, surtout agent de collecte, ñoom suñu jàmbaar yooyu nga xam ni mbalit bu jógee si koñ yi ñoom ñoo ko waral. Di remercier waale suñu chauffeurs yi nga xam ñoom ñooy dawal oto polybenne yi ak oto benn tasseuse yi. Donc ñoo ngi leen jaajëfal bu baax. Maa ngi jaajëfal Anta bu baax a baax, di ko wax maa ngi nuyu mère Sonko lu bëree bëri.
Ok, léegi fi nga tolloon léegi baax na, mooy maanaam mbalit bi.
Voilà, donc charretier yi ñoom léegi ñoom lenn lañ bëgg ñun ak ñoom. Bu ñu jëlatee mbalit ñu ñuy dimbale dem nànk ba Gandigal. Ñu def ko fa. En attendant li nga xamante ni ñoom ñoo tax ñu créer ko, ñoom ñoo tax ñu ubbi ko. Bi nga xam ne mi ngi nekk juste boo ñëwee ba rond point Ndaje. Boo jàddee
Soo ñëwee ba rond point Ndaje nga jàdd yoon bi jëm yoonu Kaolack.
Château d'eau.
Waaw.
Tali karo bi ngay njëkk a jot.
Waaw.
Tali karo boobu boo ko duggee, da ngay daw ba yegg.
Jëm booru Liberté.
Merci, da ngay daw ba sës. Boo dawee ba sës.
Nu mu def ak armeer yi?
Mais taatu mur armeer yi la nekk. Boo jeexalee tali karo bi rek da nga koy gis.
Macha Allah.
Parce que foofu dafa nekkoon genre dépotoir ba nga xamante ni insécurité bi dafa bëri woon. Mais avec l'arrivée de Mbaye Diaw, comme ni ma la koy waxee, du ma taay di ko wax parce que daa def li war tax ñuy wax.
Macha Allah.
Bi mu ñëwee ba léegi, daa changé xar kanamu Mbour. Bien vrai des na tuuti, mais li mu jot def mën na tax ñu koy féliciter. Parce que foofu noonu insécurité totale moo fa newoon. Waa quartier yi, jour bi ñu koy mécaniser, dañoo génn di ñaan, di tàcc, kontaan ni ñoom. Foofu timis bu daawoon jot ñemewuñ faa génne dox di dem di jëndi boutique ba wala di yóbbu seen doom. Mais léegi heure bu leen neex ñuy génn avec l'aide, l'appui de Ba Mbaye Diaw mi nga xam ne moo ñëw wane xar kanam boobu, mécaniser foofu ba mu leer nañ. PRL moom suñu moomeel bi mi ngi nekk juste si taatu armée yi. Charretier yi ñu leen di wax rek, di leen ñaan ñuy dem Gandigal en attendant fii quelque temps. Suñu moomeel bi bu ubbee, mu nekk à leur disposition. Ñoom ñuy ñëw di tuur foofu, dootuñu amati benn problème, kenn du leen aay, kenn du leen dàq. Parce que boobaa ñoom di indi seen mbalit, ñun di leen di wan yoon bi oto charrette bi war jaar ba ci kaw beeñ. Bu génnee keneen yéegaat. Parce que y a deux voies. Deux voies yi, ku nekk ak yoon bi ngay jaar. Ku jaar tuur, après sa morom tuur. Boobaa kenn du am problème, boobaa distance doo jooy ni distance la. Doo jooy ni dafa sore parce que si biir dëkk bi la nekk. Loolu yaakaar naa ñoom bu ñu ko defee, partenariat bu nga xamante ni ñoo am nañ ko day gën a suudewu.
Mais est-ce que ñu ngi xool ndax charretier yi wala ñiy tuur mbalit te yëngu ci loolu, est-ce que ñoom ils sont organisés? Bu fekkee am nañ organisation, ngeen mën a xool seen président, ngeen dal ak ñoom, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen. Loolu tam est-ce que yéen a ngi def ay jéego?
J'ai le numéro du président des charretiers. Am naa numéro am et puis Cheikh Fall am na numéro am. Comme un jour daje na man ak moom réunion au niveau de la mairie pour waxtaan ci loolu. Donc avec Promojet, demoon na jéego yi nga xam ne dem waxtaan ak ñoom. Mais xam naa ak ñun suñu ouverture buy am, ñun dinañ dem woo ko, woo Cheikh Fall, La mairie, ñun ak ñoom ñu demandoo si ñoom.
Surtout.
Ñu convoqué leen ñoom ñëpp ñu toog. Ñu xamal leen lii ñu ko ubbee lii moo ko waral. Yéen a ko moom, nii lay demee, nii lay demee. Maanaam ñoom ñu xam lan moo waral lii tegu fi.
Macha Allah.
Boobaa ñoom du ñu am problème fu ñu tuuree te puis tamit kenn du créer benn problème foofu noonu au niveau. Parce que
Et puis day gën a yombal seen liggéey ndax yéen bu ngeen setalee ci biir ba mu war a set, ñoom bu ñu ñëwee jël mbalit tam sottiwaat ko ci biir dëkkuwaay yi.
Dëkkuwaay yi.
Donc day nekkaat beneen jafe-jafe boo xamante ne day ñaawal quoi, day ñaawal liggéey bi quoi.
Trop sax.
Waaye léegi kër yi nga xamante ni kenn dëkkagu ko, kër yi ñu abandonné te mu nekk ci biir fi ñuy dëkkee, wala yi xaw a nekk ci quartier périphérique yi, wala yi nga xam dafa nekk ci maanaam maison abandonnée yi, wala kër yi nga xam kenn dëkkagu ko te xaw koo miiré ba pare, ñu gis ni que am na ñu fay sotti ay mbalit. Léegi déjà ban message ngay wax ñi nga xamante ne ñooy tuur ay mbalit ci kër yi nga xamante ni kenn dëkkagu fa? Ak yéen itam ban liggéey ngeen ci am pour mën a fexe ba loolu dootul amati?
Au niveau de Mbour moom, maison abandonnée yi dafa bëri. Te maison yi nga xamante ni kenn dëkku fa, bàyyi ko noonu ñu def ko sën. Di si sotti mbalit ci biir dëkk bi nag laa la wax, waxuma de, waxuma ñu nu bàyyi ci ginnaaw. Mais ci biir dëkk bi, boo xoolee ci biir dëkk bi la am. Mais ñoo ngi siy def jéego bu am solo. Ak suñu pelle mécanique beeg suñuy oto camion yi. Chaque jour ñoo ngi mécaniser. La fois passée Mbour Séeréer nañ demoon si délégué Babacar Faye. Après jóge nañ ci moom, dem nañ Diamaguène bi semaine bi passée, fa nañ nekkoon 2 jours. Après ñu dem Médine. Actuellement ñoo ngi juste si derrière EDK bi.
Yéen bu ngeen demee lu ngeen fay def?
Ñun bu ñu demee du ñuy mécaniser.
Mécaniser mooy lan?
Mécaniser mooy sunu kii camion bi.
Waaw.
Camion bi mooy ñëw ak pelle mécanique bi.
Waaw.
Pelle mécanique bi mooy ñëw, lépp luy wàllum suuf mbalit, lépp la nga xamante ni rafetul, ñu defar ko. Mécaniser ko, pelle bi tibb ko, yeb si camion bi mu yóbbu ko Gandigal.
Ah, léegi bu fekkee ni que pelle bi tibb na ko ñu yóbbu Gandigal ba pare, ca suba ga ñu sottiwaat fa ay mbalit tam.
Non, ñun bu ñu koy def, fu ñu dem, balaa ñuy commencer dinañ woo chef de quartier bi, wala ñu woo waa mairie ñëw taxaw, jël seen ay matukaay yu baax ya nga xamante ni bu ñu paree, loolu war fa amaat.
Disposition.
Te fi ñu dem yëpp foofu noonu la ko defee. Te yaakaar naa zone yi ñu dem yëpp, boo demaatee foofu doo fa fekkaat mbalit. Kon actuellement ñoo ngi derrière EDK bi nga xamante ni moo nekk si entrée bi, si Saly bi. Donc foofu du ñu ko defoon, yaakaar naa dépôt décharge na ko defoon maanaam. Depuis une semaine bii passée yëpp fa la nekk ba tey jii sax ñoo ngi continuer foofu noonu. Parce que dafa ñaawoon ci xar kanamu Saly Mbour ba nga xamante ni. Mais heureusement bi nga xamante ni am nañ ku mel ne Mbaye Diaw mi nga xam ne ñeme na joxe affaire yi pour ñu dem liggéey ko. Donc boobu ba léegi ñooy foofu. Di jaajëfal Daouda ak Cheikh Baye Fall ak Soda, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo koy présent di superviser liggéey boobu.
Macha Allah. Léegi du point de vue recrutement, ndax dañuy wax ni aussi Sonaged c'est une société nationale, mais nekk na ci département yi nekk ci Sénégal yépp, nekk ci communes yi nekk ci Sénégal yépp. Ci côté recrutement bi, ña fay liggéeyee, est-ce que ñu ngi bàyyi xel aussi doomi dëkk ba, ñu ngi dëkk ci gox ba?
Waaw, du ñuy recrutement bi, boo xoolee nu nga ko doon defee, jëloon recruter woon na lu bëri au niveau de Mbour. Mais après comme Mbour dafa rëy, ñi nga xamante ni dëkk Thiadiaye, ñi dëkk Joal, ñi dëkk Sandiara, jógee fa di paas di xëy si, day métti si ñoom.
Day métti si ñoom, dëgg la.
Bu ko bëggee def si salaire bi, donc duñu am leneen lu ñuy dese lu ñu bëri. Léegi boobaa après na xool après si nan jël affaire yi yaatal ko, ku nekk ñu xam zone bi nga dëkk, recensé ko, yóbbu la sa zone bi nga dëkk. Boo loo waral agent yi xaw manqué tuuti, mais yaakaar naa avec la politique du nouveau directeur général, monsieur Khalifa Ababacar Sarr. Donc yaakaar naa jéego yooyu noonu si biir 2025 bi, recrutement dina am lu takku takku.
Et puis seen DG bi suñu promotionnaire la woon, man tardivement laa ko yëg.
Ah bon?
Seen Mourad Ndaw bu Ngaye Mekhe la jàngee.
Si moom waaw, Ngaye Mekhe.
Donc suma promotionnaire yi ñoo ma koy wax quoi.
Dina am recrutement bu am solo bu war a am si 2025 incha Allah.
Donc léegi ci noonu, pour ñi nga xamante ni ñi ngi déglu te xëy na amuñu liggéey te war nañoo mën a bénéficier wu ci lu ni mel, saa bu ñu demee ba àgg ca wala àggaguñ ca, ban procédure la ñu mën def pour que en cas bu ñu demee ba toll ci recruter, ñu mën leen a recruter?
Voilà, comme léegi numérique dafa avancé ba nga xamante ni léegi liggéey bi dafa am yoon. Bu fekkee ñi nga xamante ni du ñuy liggéey bëgg ñëw pour bokk si balayage bi. Dépôt yi nga xam ne moom lañ wax ñu koy déposé mooy da ngay defar sa photocopie carte d'identité, nga bind sa numéro téléphone, nga indi ko sunu locaux yi, nga déposé ko foofu. Sunu locaux yi mi ngi nekk boo passé.
Day àndaale demande.
Oui, non, demande mën na ànd ak demande, mën na ànd sans demande. De toute façon. Parce que photocopie carte d'identité jël ak numéro téléphone bi. Bu ñu ñëwee après mu nuy déposé. Mi ngi nekk juste boo passé stade, jëm rond point Ndaje à droite. Di nga gis sunu bac bu jaune bi fu mu nekk noonu. Foofu sunu locaux yi. Bu dee yeneen am na yi nga xamante ni pour recrutement yooyu noonu, la direction dafay génnee ay genre application yoo xamante ni boo bëggee inscrire, du la envoyé Lien bi na la envoyé, nga dugg automatiquement inscrire sa bopp, wax yow li nga bëgg, loo bëgg.
benn lien.
Après bu ñu defee ñoom, bu ñu xoolee, def détail bi, xool ñan ñoo apte pour ñu jël leen ak ñoo apte ñu jël leen. Après direction mooy koy communiquer ni ñii nañ jël, woo leen téléphone, ñu ñëw def seen ay affaire.
Ok, donc léegi bu fekkee jël nañ la ba pare, am na benn formation bu la ñuy defal, n'est-ce pas?
Waaw. Parce que boo xoolee Boo xoolee agent yi di liggéey nii, waa xëyu ndaw yi.
agent yiy liggéey.
Ñoom ñëpp bi ñuy def bi ñuy avant ñuy commencé, def nañ formation CFP bu Mbour bi. Fa noonu ko defee. Wax leen mbalit mi lan moo si nekk, danger yi, lan la ñuy taxawee boo nekkee si tali bi, ni nga nan nga war a liggéeyee boo taxawee. Polo bi lay jox bi nga xam ne moom nga war a teg pour oto yi di signalisation bi, nan nga koy teg, ban côté nga koy teg.
Macha Allah.
Pelle bi nan nga koy téyee. Brosse bi wala balai bi nan nga koy téyee, nooy sëggee pour mu bañ métti sa ndigg. Nan nga war a taxawee liggéey pour doo si am benn problème. Boo dee bac à ordures, mini bac yi nga xam ne moom lañ leen di jox, boo koy dawal nan nga koy dawalee, nan ngay doxee moom ba nga xamante ni di nga liggéey doo si am benn coono. Def nañ formation boobu, wax leen mbalit mi yan qualité la am, yan mooy fort yi, lan mooy faiblesse yi, yan mooy avantage yi.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp ñu def formation boobu au niveau du CFP. Boobu suñu nouveau DEX bi nga xam ni mooy directeur d' exploitation, monsieur Mbaye Fall Diallo. Moom moo ko doon présider.
Moo ko doon présider. Ok, lu jëm ci wàllu bac yi, n'est-ce pas, dañ koy nettoyer, dañ koy raxas. Fu ñu koy defee ak naka la ñu koy defee?
Du ñu am benn équipe ba nga xam ne ñoom ñooy wàllum lavage, entretien, lavage bac yi, ñoom ñoo ko gérer. Maa ngi remercier au passage seen superviseur Virginie Gningue Adja, moom moo leen jiite. Donc ay jigéen nañ ñu jàmbaare, ay borom kër yu bëgg liggéey bi vraiment, wax dëgg Yàlla, parce que du ñuy dox. Bu ñu raxasee tey Mbour, dem Saly, dem si PRL yi, dem si point propre yi. Parce que boobaa du ñuy jënd ndox, du leen di doter ay madaar ak des matériels yi nga xam moom la ñuy soxla pour raxas bac yi. Loolu la ñu koy defee.
Ok, daanaka li ñu dese sax ci ay waxtu, ay simili bariwul. Ma bëgg rek ñu waxtaan ci suñu partenariat.
Ndax daanaka liggéey bi ngeen di def dans le cadre de mon association Agir pour demain, damay seedeel waa Mbour ni que samay partenaires ngeen. Depuis ma ko commencé def ak léegi, à chaque fois que j'ai eu besoin de vous, su ma leen tàllalee loxo, ngeen fekk si ma, jàppale ma ci mission bi nga xamante ni moom laa am ci zéro déchet dans les écoles dans le cadre de notre projet Agir pour demain, mais main dans la main pour zéro déchet dans les écoles, main dans la main pour une éducation écologique. Taxawaay bi nga xamante ne démb barki démb boo jaay rek maa ak yéen ñoo nekkoon fële ca école ONCAD Est, ah donc ñu def fa liggéey bu am solo, di nuyuwaale Ndeye Soxna bu baax a baax ak équipe bi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon ci partenariat bi. Ñàkkul ni am nga ci benn message boo ci joxe, mais aussi à l'endroit wala à l'image des autres associations yi nga xamante ni ñi ngi yëngatu ci wàllu environnement. Baax na pour que ñu xam ni que Sonaged est là pour vous et pour la population. Naka la ñu war a mën a fexee ba gën a mën a xam ni que war nañoo mën a ñëw, ku bëgg a ñëw naka nga war a def pour ñëw, ku bëgg a collaborer ak yéen am partenariat naka lay war a mën def, et puis lan ak lan ngay mën a yëngatu pour war a mën a soxla Sonaged ci sa liggéey?
Waaw, Sonaged moom mi ngi ubbi ay loxoom pour ñëpp. Képp ki nga xam ne da nga yëngu si wàllum salubrité rek, boo ñëwee ñun duñ ci taxaw. Comme ni ko sunu délégué départemental waxee barki démb, waa association Yeesal ONCAD, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon di wut partenariat pour le samedi. Donc bi ñu ñëwee di vendredi bi nañ ñëw di wax. Après le délégué dafa ma woo si saa si, ma ñëw taxaw, mu wax ma. Après man leen jeex na loolu, demee ngeen soxla, demee on va le faire.
Macha Allah.
Donc ñun bu fekkee rek ci wàllum salubrité lay dox, wàllum environnement, ñun on est preneur. Et yaakaar naa délégué bu bees bi moom, gëm naa ni du wan kenn ginnaaw. Ku ñëw ku ne moom leneen lu mu lay tontu mooy ñun liggéey rek lañ bëgg. Te ñun ku yëngu si li nga xam ne moom ñun ñoo ko war liggéey, duñ la siy jàppale à 100 %.
Macha Allah.
Ak suñuy moyens yi nga xam ne moom.
Ah non, man dama leen di féliciter ndax vous êtes très accessible. À chaque fois su ma jokkoo ak madame Sarr wala ma jokkoo ak ñing lu mu ci mun doon, damay wax ne ma jokkoo ak Babacar, mais toujours su ma ñëwee ak yow tam vraiment nga yombalal ma liggéey bi. Yenn saa yi sax parfois du évident ndax hiérarchie administration dina tax parfois ngeen war a mën a sax mën a bañ a ñëw, mais toujours ni ngeen may jàppalee ci la may def man itam bokk na ci li tax muy naaj wala muy taw, lu mu métti métti ngeen def ay sacrifices pour man ma accompagner. Man tam je tiens à vous remercier ci collaboration bi, di ñaan Yàlla mu nekk luy continuer quoi.
Merci, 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 merci Didier. Yow moom mën naa wax ni bu ñu amoon yeneen cinq yu mel na yow, donc Mbour léegi mu changé.
Alhamdulilah.
Parce que la manière bi nga koy defee ak dévouement bi mu àndal, engagement bi.
Alhamdulilah.
Moo tax yow du ñuy sawar di ñëw si yow. Mais Yàlla day def des fois lu si bëri booy organiser, day fekk man ma am beneen ba nga xamante ni hiérarchie bi dafa ma fay yebal.
Dëgg la.
Te du ma mën a gàntu. Comme hiérarchie moom da ngay nangu rek, waaw rek.
Administration.
Moo tax damay mujjee jël man tamit kenn si gars yi di nga demal si DJ nga yóbbu équipe bii nii. Mais Yàlla baax na, xam naa bii la saison bii di ñëwaat. Prochainement moom, on sera ensemble.
Incha Allah, incha Allah.
Yaakaar naa comme ni nga koy defee tamit association yi xam ñu ngi si biir dëkk bi, di yëngu si wàllum salubrité. Donc neexul rek nga toog sa koñ woo téléphone ni oto nañ bëgg mu ñëw. Oto bi day ñëw, ñun xamuñu lan ngay liggéey. Xamuñu lan nga war a def. Léegi ñun bu ñu jëlee oto jox la ko, après ñun ñu am problème oto bu jëli mbalit yi. Loolu day doon problème.
Dëgg la.
Balaa ngay woote ni oto nañ bëgg, dafay rafet nga bind. Boo mënul bind, nga doxal sa tànk. Ñëw ba si locaux bi nga ni voilà, hiérarchie bi laay laajte. Yóbbu la si moom nga toog. Boo toogee ak moom, nga expliqué ko, nga ni ko man damay set setal wala man dama am benn association, lii laa bëgg doxalee, lii laa bëgg liggéey ak yéen. Moom dina la tontu. Bu la tontuwul, dina wax Babacar kaay wax, wala dina wax monsieur Koundoul, wala dina wax Ñing, wala madame Sarr. Moom dina xam nan lay tontoo ak yow ba nga xamante ni bu la tontoo rek, après yow di nga am satisfaction si tontu bi. Et puis di nga xam ni carrément am na ñi nga xam ne taxaw nañ pour jàppale la.
Jàppale la.
Donc ñoom ñu xamee ko noonu, ñuy jaar ba nga xam ni affaire dafa am yoon. Affaire amul rek jël numéro Babacar si mbedd mi rek woo ko ni ko dama soxla oto dimanche.
Administration bind la xam.
Administration dafa soxla.
Man mi déjà on est amis.
Voilà.
Sama frère nga.
Merci.
Mais terewul damay
À chaque fois da ngay bind, à chaque fois soo mooy dama la bind rek moo gën a wóor.
École bii laa soxla, jour bi soxla naa lii ak lii.
ma mën Voilà, à chaque fois da ngay bind, man la bind rek parce que ndax ma mën dem ba si kilifa gi. Mu gis xam ni yow yaa bind, parce que bu ma jëlee rek ni oto na dugg fii, wala oto def nii day ñaaw.
Dëgg la.
Des fois da ngay gis ay nit woo la ni la fii nii pelle mécanique laa fa soxla. Babacar mën na génne pelle mécanique, mais bu koy génnee da ngay génnee si ay ordre.
Waaye kayit buy wane
Mënul ñëw rek génnee pelle mécanique nga demal fii. Day dem si kilifam wax ko ni ko pelle mécanique la DJ moo soxla fii. Lii la war liggéey. Bu jógee mun la ko demal xool lan la exact ba pare. Ma dem xool étude de terrain, bu fekkee jaar na yoon da nga xam ni pelle ko mën dindi. Mu ñëwee wax ko. Bu fekkee pelle bi liggéeyul dara benn jour, mu ni ko demal dindil ko. Te doo si fay dara. Ñu koy jaarale ci yoon bi quoi, muy jaar yoon. Mu ne ba ñuy woo Babacar rek. Après boo woowee Babacar bu nee la loolu man mënu ma si jël dara.
Nga mere ko.
Ma laajte nga mere ma wala nga xas ma wala nga wax ma loo métti. Loolu du jëmee noonu, na ni jaar affaire bi mu jaar yoon quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu si jàppale.
Daanaka émission bi jeex na. Ci 45 secondes, lan mooy doon sa kàddu tàggoo? Ak ban message ngay jox Say supérieur, ñi nga àndal di liggéey ak waa population de Mbour.
Di la jaajëfal d'abord yow. Di kontaan bu baax ci invitation bi.
Jërëjëf.
Di gërëm sama hiérarchie, di ko féliciter encore une fois Mbaye Diaw, délégué départemental. Di nuyu samay collègues, ñoom monsieur Koundoul, ñoom Ba Ngeexoox, Balde Joal, ñoom Mame Seyni de Saly. Di remercier aussi agent de propreté yëpp yëpp yëpp, sama collègue nag. Man du ma nee naa leen, man du ma wax ay affaire agent. Samay collègue ngeen, parce que man ak yéen ñoo bokk même tenue bu ñuy sol. Donc agent yi samay collègue nan. Donc maa ngi leen di remercier, di leen jaajëfal ñoom ñëpp, di leen wax ñu gën a takku bu baax a baax a baax. Di xool nu ñuy def ba respecter suñu heure de travail. Def li nga xamante ni kenn duñu defal lu ñàkk fayda. Di wane grandeur, surtout bu ñu solee tenue bi ñu wane grandeur. Man nee naa leen tenue bu ñu ko solee, ñun ak policier bi ñoo yem. Ñun ñëpp population bi ñuy liggéeyal et puis état moo ñu yor. Donc tenue bu ñu ko solee dañuy xam ñun ñooy ñan. Xam ñun ñooy kan, di paye suñu bopp. Xam ni man Babacar fu ma nekk, fu ma taxaw fa nga xam ni Babacar new fa, Mbaye Diaw new fa. Man Babacar maa fa représenté Mbaye Diaw, maa fa représenté Babacar. Donc loolu noonu nan koy bàyyi xel, di waxaat waa population bi, di leen wax nan ñuy gën a jàppale. Seen ay ndaw nan, seen ay doom nan ñi nga xam ñooy nekk ci mbir mi di ko yëngu. Neexul, métti na, mais ñun ñoo ko bëgg. Te ñun ñoo koy def, donc dinañ ko def ak xol bu sedd guy. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di remercier ñëpp, di remercier Mor bu baax a baax, di ko ñaanal. Yaram bi daa xawoon njagat yi, yal na ko Yàlla saafara bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Anta, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal gaa ñëpp.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Cheikh Fall aussi ñu ngi koy béggee.
Cheikh Fall ñu ngi koy béggee bu baax a baax, moom il est sans façon vraiment.
Jaajëf.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, big up.
Merci beaucoup. Mu nekkoon monsieur Babacar Nam, RUG de Mbour, responsable unité communale wala bokk délégué communal. Ah, jaajëfal bu baax a baax toute l' équipe de la SONAGED, di leen jox dig daje incha Allah beneen altine ci beneen invité, waaye itam lépp rek ci wàllu environnement.